عني نفى إبليس في.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi nii nag. Abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Mbokki jullit di, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen siyaara, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen safoo Dieng Saala TV. Ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen siyaara, di jiital ci nuyoo beeg siyaara bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Waaye noonu lañ ko ñaanalee Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall di xalifa Cheikh Ibra Fall, di ñaanal suñu sëriñ, Sëriñ Mourtada Dieng moom Sëriñ Balla Fall Dieng, di ñaanal Sëriñ Xaarim Dieng moom Sëriñ Modou Dieng Balla Fall. Di leen siyaara yéen ñi nga xam ne yéen safoo Dieng Saala TV. Tey nag ñu ngi suñ émission Pajum Cosaan. Tey nag ñu dalal kilifa gu mag muy Sëriñ Alsaan. Ñëpp xam ko ci diwaanu Touba, Télé bu bees. Ñu ngi koy nuyu baax, di siyaare waa Télé bu bees yëpp rek, macha Allah. Kon sëriñ bi dañ lay daal di jox rek nga daal di nuyoo, Sëriñ Alsaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu baax mbokki jullit, mbokki taalibe yi nga xamee ne yéenay safoo seen bu mag bi di Dieng Saala TV. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na seen sunu kàddu fekk leen ci jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Alsaan, macha Allah, ci nuyoo yu am solo yooyu. Sëriñ Alsaan, mel ni xam naa dañuy njëkkante waxtu rek, ndax xam naa ne laaj yi bari na te it macha Allah waxtu mi ngi dem. Waaye Sëriñ Alsaan, bu ndaroo Sëriñ Alsaan mooy kan, Sëriñ Alsaan?
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax sëñ Modou ci laaj bu am solo boobu. Waaw, sëñ Alsaan nag moom, comme ni nga ko waxee rek, sëñ Alsaan mooy aw turam. Waaye nag di koo xam ne jàngalekatu alxuraan la fii ci Touba Darou Marnane. Moom it jaar ci ay bërëb yu bari yoo xamante ne si doon na fa sàkkoo xam-xam. Moo xam xam-xamu diine lay doon ak xam-xamu lasaraar bi nga xam ne moom moo ci la ñuy bëgg a waxtaan, incha Allahu rabbi. Loolu it ñu ngi koy gëstoo ginnaaw bi nga xam ne lenn li nga doon nañ ko ci suñu baay, lenn li it gëstu na ko suñu xam-xamu bopp ba xam ko ci. Waaw, kooku daal mooy sëñ Alsaan Gueye. Jërëjëf.
Sëñ Alsaan, macha Allah, ci tontu yi am solo yooyu, macha Allah, mooy lu am solo, sëñ Alsaan. Sëñ Alsaan, suñ première question mooy sëñ Alsaan ndax day yëngu ci maanaam wàllum seet, wàllum seet sëñ Alsaan da ciy yëngu?
Waaw, maa ngi siyaar bu baax nag sëñ Modou. Waaw, ci laaj bu am solo boobu. Seet nag moom dañ ciy yëngu bu baax a baax. Ak façon seet bu nekk ak nanu koy seetee. Su fekkee nun nag suñu wàllu bopp ni ñuy seetee mooy danañ seet jooni jooni, danañ seet listixaar. Listixaar nag mooy fanaanoo. Maanaam koo xamante da nga ñuy jox sa tur ak sa tur wayjur wu jigéen, ñu mën koo fanaanoo. Lépp luñ ci gis, su fekkee aw yiw la, ñu wax la ko. Su fekkee leneen la it, ñu xool noo xamante ne danañ ko mën a waxee, ndax nit ku ne léeg-léeg nga seetal nit koo xamante ne da ngay la ngay gis ci moom, soo ko waxee da ngay tëj boppam. Kon da ngay fexe ba waxee ko noo xamante ne si ab xelam dana dal. Seet nag ñi ngi ko defee ci ñaari anam. Mën nañoo xoolee ci kurus, mën nañoo xoolee it ci yeneen anam yoo xamante ne si benn bokk teg sa morom. Xam naa dana ci gën a ñëwaat sax ci biir émission bi, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah, sëriñ Alsaan, macha Allah, mooy lu am solo tontu yooyu. Waaye sëriñ Alsaan, ñu njëkkante waxtu bi rek, ndax wàllum cat moom tam mel ne sonal na doomi aadama yi lool, ndax wàllum cat moom tam moom da nga ciy yëngu?
Waaw, cat moom wax dëgg Yàlla moo lëmbe réew mépp, ndax soo xoolee yonente bi salaatu alayhi wa sallam wax na ko ci ay hadis, mu ne sama xeet bi su fekkoon 100 lañ, 100 soo ko xaajee ñetti xaaj, xaaj bu mujj bépp cat ak bët moo leen gàllankoor. Léeg-léeg nit day dugg ci mbir ba ciy bëgg a sotti, far suñ borom dogal am lu ko ca catu ba loolu du am. Beneen bi ci dolli ko, comme ni ko waykat bi waxee nag, ni cat yàgg naa sonal ku ne, cat yàgg naa yàggal ku ne, te cat yàgg naa jeexal ku ne, ba bëri na ko cat a ko jeexal. Xam nga looy day am léeg-léeg nga gis koo xamante ni si day yaakaar ci mbir ci dara ba yàgg kenn catu ko, ndax fi mu toll nii ñaari bët yi nit ñi dañ koo bàyyiwul, ñaari bi nit dañ ko bàyyiwul xel, lu ci mel ni bët ak làmmiñ. Ñaar yooyu li muy gàllankoor dafa bari, te benn bu ci nekk mën naa catu. Te day am nit ñoo xamante cat jigu leen. Day am nit ñoo xam cat jigu leen, tey am na borom xam-xam yu ne cat dalay topp ba ci sa biir bàmmeel. Waaw, cat dalay topp ba ci sa biir bàmmeel. Kon loole ñun am nañ ci saafara.
Dama dégg ñu naan am na ñoo xam ne luñ xool mu yàqu wala lu xam dañ ko tudd mu yàqu ak yooyu noonu, ndax loolu lu wér la wala loo xam ne nit ñi dañ koy wax rek?
Ah waaw, loola moom lu wér kéng la. Waaw, ndax gisoo soo jàngee Jawhar Nafis, am na fa Sëñ Tuubaa di wax ni am na nit ñi nga xamee ni luñ xool mu yàqu, luñ tudd mu yàqu. Ñooña xanaa xamoon dañ leen a war a tëj ci bërëb, maanaam di leen dundal ak yëpp. Te loola fi mu toll nii kenn defatu ko, moo tax nit ñi tasaaroon nañ ci biir dëkk bi. Lool waaw, léeg-léeg nag loolu bëreetut.
Léegi nag loolu nag li la ciy musal mooy nga wut say gàllankoor, say kii yoo xamante ne si moo la ci dimbali ba cat du la mën a gàllankoor, dara du la mën a gàllankoor. Loolu moom lu wér la, cat moom lu am am la moom.
Lu am am la, macha Allah, mooy lu am solo. Ñu ngi leen di ziar waat baax, rawatina yéen ñi safoo Dieng Saala TV. Waaw, di ziare ñëpp, macha Allah. Sëñ Muntaxa Dieng ñoo ngi koy ziar baax ca marché Ocass, moom itam di jaay accessoire, moom sama xarit la, ñoo ngi koy nuyu baax Dieng Saala. Waaye sëñ Alsaan, maanaam kon bu ñu waxee wàllu cat, waaye wàllu muslaay it xanaa moom dañu ci mën a ñëwal baax a baax, am nga ci ay yu baax daal, macha Allah.
Waaw, xam nga muslaay moom moo ëmb lépp. Xam nga su fekkee nit day fexe gàllan, day fexe wut loo xamante cat du ko mënal dara, war naa wut loo xamante si da koy musal ci boppam. Musluwaay soo ko déggee mooy lu lay musal ci lépp. Muslaay nag mooy boole cat, mooy boole musal la ci sa jëm bopp ji ne. Ndax am na yeneen gàllankoor yoo xamante ne si mën naa ñëw ci doomu aadama te du bokk ak cat. Lu ci mel ni tey jii nii suñ la doon liggéey di la jàpp, soo fekkoon am nga muslaay gu wér, kenn mun laa liggéey ba jàpp la. Soo amee muslaay gu wér it, kenn dootu la mën a catu it ba jàpp la. Loolu it lu am solo la, koo xamante nit ku ci ne daa war a musla, daa war a wut ak muslaay gu baax ci boppam. Rawatina jamono ji nga toll, ñoo nga xam daanaka nit ñi léegi ñu ci bëri dañ lay tooñ, rey la, nangu sa alal. Loolu fi ñu toll dafa bari lool, waaye ñun suñu borom dogal na am nañ ci ay saafara yoo xamante ni ay xeetu muslaay yoo xamante ni su jee ju mënti doon su doon amit da ngay dem mu am, wala balaa mu am nga dem.
Bala moo am nga dem.
Waaw, bala moo dem nga, bala moo kii nga dem.
Macha Allah, nga xam du la fa fekk daal.
Waaw, moom su bu neex Yàlla moom du la fekk moom, lu ci ëpp moom sa ginnaaw lay amee, wala soo ñëwee, soo kii rek moom. Soo ñëwee ba dem.
Macha Allah, muy lu am solo Serigne Alassane, ñu koy jaajëfal lu baax a baax a baax. Yéen a ngi seen émission Fajum Cosaan fii ci Dieng Saala TV. Ñu leen wax ne bu leen fàtte abonné te nga laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot, macha Allah, muy lu am solo. Waaye Serigne Alassane, ñëw ci wàllum bayra, nga xam ne sama mbokki jàngkat yeeg commerçant yeeg yooyu noonu, nga xam ne ñoom yooyu danañ koy teew wàllum bayra.
Waaw, xam nga bayre moom nit ku ci ne dafa war a am bayre. Nit ku ne moom dafa war a am bayre, ndax bayre dafa nekk loo xamante ne lu baax la ci doomu aadama. Waaye bayre it li ci baax, comme ñun ñun koy defee, duñ defal nit ci bayre kese. Ñun bayre bi ñu lay defal day ànd ak muslaay, day ànd ak muslaay. Su fekkee koo xamante ne day commerce te bëgg place ba mu nekk développé, maanaam place ba mu nekk naat, wala moom si jëmmam ji ay xéwal di ko wëree fu ne. Loolu it ñun am nañ ci ay saafara yoo xam ni suñ la ko joxee, suñu borom su dogalee nga jëfandikoo ko rek, mën nga caa amee lu taw féexe. Waaye lépp it dañ koy delloo ci alquranul karim rek ak ci Yàlla mi nga xamee ne moom la ñuy ñaan. Moo tax ñun Yàlla rek ci la ñuy ñaan. Yàlla la ñuy lay dàkk tëll tàllal suñu loxo ñaan ko mu may ñu. Waaye su fekkee wàllum bayra ak yooyu yëpp moom ak yëkkatiku ba ñëpp dégg la. Loola moom amees na ci ay kii yu baree baree bare ba wax dëgg Yàlla.
Yu am solo daal yoo xam ne maam ku ñëw fii rek sa xol dana sedd.
Waaw, moom kay wax dëgg Yàlla fii moom ñu ngi ci sant suñu borom, ndax kenn mus fee ñëw sa xol di tàng ci wàllu woowa.
Waaw, suñu Alassane, sa mbokki ñaankat dafa mel ne am na tur ñu naan borom def gis ak ay borom jaaro beeg lu ne laay dégg. Suñu Alassane, ndax am na tur woo xam ne moo la dàkkantele boppam?
Ah déedéet, comme suñu Alassane moom amu ko. Su ko doon amit, suñu Alassane borom daara ji dong la ñuy wax, ndax man ci daara laay yëngu.
Ah, yow da ngay jàngale, yow lii rek maam du sa liggéey, ñaan rek.
Déedéet, ñaan du sama liggéey, ñaan képp du sama liggéey.
Bal nga ko leneen daal.
Waaw, man damaa yor daara alquranul karim di jàngale. Nga xam ne suñu xëyee danañ jàngale ba balaa noo wàcc timis day jot. Ñun wax dëgg Yàlla loolu mooy suñu métier. Lii nag moom dañ ko cee boole ngir di dimbali ci doomu aadama yi. Foofu dama fiy taxaw tuuti, ndax jamono yii ñu toll damay gis ni sëriñ su bari kenn ku ci ne yaa ngi ñor di jëmale ci sa boor. Ñi ngi tuddee seen bopp borom jaaro bi, te dégg naa sax ku wax ni képp koo xamante ne ti yo jaaro ba nga takkoon tekki ko, jaaro ban la jox baaxut, sama jaaro képp baax. Képp koo xamante ne si ñëwut ci moom ma jox ko secret jaaro, secret jaaro ba mu yor wérut. Léegi kooku moom avant muy judd ñi doon def ay secret jaaro moom fu mu nekkoon.
Ah, loolu mën naa laaj, ndax ñaan kër moom léegi loolu lay wax. Am ñoo xam sax danaan ay comme ñi nga xam danaan suba diw dana maam ci làmb ji diway daan, suba lii dana am nangam nangam nangam, ñoom loolu la ñuy wax daal. Yow bokk ci ñooñu?
Déedéet, man moom loolu tal naa leen lu dul loola. Déedéet, waaw, man sama jëm tal naa leen lu dul génn ci rajo diw dana daan diw, diw dana daan diw, football bi diwee gañe, diwee gañe. Déedéet, ndax ma tal naa leen, ndax léeg-léeg nit jox ma xaalisam, xaw a yàkkamte liggéeyam tuuti. Kon moom waruma am temps nekk génn ci rajo ak télé yi naan diwee daan nangam daan, wala am ñoo xamante ne dañuy ñëw bëgg nga seetal leen li nga jël ci nit.
Xaw a bari. Kooku il faut mu toog xaar ba nga wàññi ay nit ba noppi nga koy door a jël. Loolu nag mënoo ko boole toog ci télé bi naan ay diwee daan ak diwee kee daan.
Waaye yow mbir bu amee da nga ci xam dara yow wala?
Waaw, loolu moom du ñàkk suñu borom des ñu ci wan dara. Waaye lu ñu suñu borom wan it danañ ko téye. Ñun moom lu ñu ci suñu borom wan it danañ ko téye. Xam naa daal li ci kii bi mooy maanaam kenn ku ci ne da nga nekk sa liggéey te boole ko ak sa jaamu Yàlla te noppi. Waaye kan tànk génn ci télé bi di wax diwee daan, te gis naa ci sax sëriñ soo xamante lépp ñu ba ñu ngi tëkkonte léegi. Wallaay gis naa ci, ndax soo duggee ci internet bi léegi da ngay dugg gis ñu bëree bari bari ñoo xam ne dañuy tëkkonte. Diw maytuma naa jëflante moom ci saahir, naa jëflante moom ci baati nag. Loolu ab sëñ te yoru liggéey jàmm war koo liggéey, nga attana toog ci télé bi di wax ak yooyu.
Loolu yow ñooñu lan nga leen wax, yow ñooñu noonu sëriñ yooyu ngay wax?
Waaw, xam nga ñooñu moom li ma leen di wax mooy nan gën a góorgóorlu rek. Maam nan gën a góorgóorlu ñoom te jéem a gën a gëstu xam-xam lasaraar, ndax xam-xam lasaraar lu mat a gëstu la. Ñaare foo gisee ku ko gëstu ba pegg ko, néewaana muy def yi gaa yi def, yi yenn yi gaa yi def, wala yaxasim néewaana nga gis ku ko def. Man daal li ma ci wax du ma xalab benn sëriñ. Man sëriñ si moom fii mu ne, luñ gën a bari gën. Li may wax ni gis nga sëriñ si ak médecin yi ak jàngalekat yi, jamono yi ñu toll luñ gën a bari gën.
Luñ gën a bari gën.
Waaw. Xam nga li waral loolu mooy Nit ki ñi war a ñaan suñ ñaanut, ñi war a ñaan suñ ñaanut, ñi warta ñaan ñooy ñaan di nax nit ñi.
Mooy? Dëgg la.
Ñi war a faj suñ fajut, ñi warta faj ñooy faj rey nit ñi.
Loolu dëgg la.
Ñi war a jàngale suñ jàngalewut, ñi warta jàngale ñooy jàngale réeral nit ñi.
Réeral nit ñi, dëgg la.
Waaw, moo tax ñooñu luñ gën a bari gën. Nañ teg ko ci yoon nag.
Ah, macha allah, loolu xam-xam dëgg la, macha allah. Xam-xam surut sëñ Alassane, macha allah, muy seen gante ji émission fajum cosaan, macha allah. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci tontu laaj yi ak macha allah kàddu yi, macha allah, lépp am na solo. Di siyaare sëriñ Kab Mbay, animateur fële nekk ca Touba Darou Marnane, ñoo ngi koy siyaare baax. Sëriñ Abdou Karim Sall di commerçant fële ne ca Kër Ñang, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax ak waa Kër Ñang yëpp rek. Waaye sëriñ Alassane, wàllum toj liggéey, comme daa dëgg ab liggéey wala dara, wàllum toj liggéey, sëriñ Alassane, noo def ak moom?
Waaw, xam nga jamono ji moom dafa xaw a yàq lool, ndax ñun liñ ciy jànkonteel ci yu mel noonu kenn xamul nu mu toll. Ndeysaan kenn dafiy ñëw sax da nga koy mujj yërëm, ndax léeg-léeg da nga koy gis li ab liggéey dal ko boo xamante ne si moom jëmm sax tax ko woon a jóg.
Ndeysaan.
Waaw, ko xam moom liggéey day jéggi liggéey jàmbur, te xamuñ ne loolu dindi ko moo gën a xaw a jafe tuuti. Waaw, ndax loo xamante ne taxoo koo jóg, bis bu dalee sa kaw rek day metti. Lu ci mel ni
Moom mooy gën a naqaree dindi ki nga xam ne moo ko taxoon a jóg.
Waaw, xam nga ni moom ki nga xam ne dañ koo liggéey moom, léeg-léeg nga xam ko liggéey ci wàllu woowu. Waaw, ndax léeg-léeg moom nit mën naa ñëw nga seetal ko, wala nga def ko nangam, xam ko xam ni que diwoo ko liggéey, waaye ba tey nag jurul nga di ko wax ni ko diwoo ko liggéey, comme li ma la waxoon ci njëlbéen waxtaan wi. Waaw, waaye fekkee wàllum toj liggéey moom, am nañ ci yoo xamante ne suñu la ko jeexee moom diggante bu gàtt moom suñu borom mën naa dogal liggéey ba dañ ba set wicc. Ndax fi ñu toon jamono ji nit ñi xeebuñ kenn, xeebuñ kenn. Li ma ci joxe mooy kenn ku ci ne daal na fexee fagaru aar boppam ba sax duñ ko fekk fenn naa dañ koy liggéey wala muy romb liggéey jàmbur muy dal ci kawam. Waaw, loolu it mees na koo bàyyi xel baax a baax. Waaye wàllum toj liggéey moom it wax dëgg Yàlla am nañ ci xam-xam ju wér nan.
Baax daal, macha allah.
Waaw, incha allah.
Macha allah, jërëjëf sëriñ Alassane ci tontu yi am solo yooyu. Yéen a ngi bàyyi xel seen émission fajum cosaan fii ci Dieng Saala TV. Ñu leen wax bu leen fàtte abonné te ngeen laal cloche notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen gis ko. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye sëriñ Alassane, fay wax maanaam kër yi coow li bari, macha allah, diggante wujju peccor ko, diggante borom kër ak jabaram, wax ji maanaam mel ni ay wàllum fay wax, noo def ak moom?
Waaw, xam nga fay wax moom jamono ji it waxuma sëriñ sax, waaye borom kër bu ci ne war nga ko mën a garder ngir di ko defal sa bopp.
Mën ko garder.
Ndax kër yi léegi jaxasoo na jaxasoo goo xamante ne si ma day taali maam kenn mën laa wax ni mel. Wala famille yi nga gis ci famille boo xamante ne si kii day dox jëm fële, kii dox jëm fee. Wala boog sax nga gis koo xam ne day am benn problème bu ndaw, ñu di ko coow, di ko coow, coow loo xamante ne si jëru matu ko woon sax. Waaye donte coow la lu mu rëy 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 rëy, ñun suñ ci jotee insha allahu rabbi mën nañ koo fay ci diggante bu gàtt. Mu mel ni safara soo timoon sotti ca ndox de mu ni gim fay. Loolee dañ ciy def ay ñaan yu wér a wér incha allah.
Ah, macha allah, sëriñ Alassane, tubaarkàlla ci tontu yi am solo yi, macha allah. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel Dieng Saala TV, di leen wax ba leen fàtte abonné. Waaye sëriñ Alassane, koo xam ne dafa am doom ñoo xam ne day yëngu ci wàllam wala muy tux ak wala muy na ma Yàlla jéggal wala muy mooy daal di jëli fi jàmbur yooyu noonu, sëriñ Alassane, ndax am na ci ay ñaan yu baax?
Waaw, loolu it am na ci ñaan wax dëgg Yàlla. Nit koo xamante ne si léeg-léeg da ngay gis koo xamante ne si day am doom. Moom sax mën naa nekk nit ku baax, waaye doomam na muy mel du ko gënal.
Moo gënal.
Lu ci mel ni topp mën nay dem ci kër jàmbur di fob alali jàmbur. Mën nay tux, mën nay naan sàngara, mën nay sàcc, mën nay def lenn lu ne. Loolu it tey du mën naa bañ a gënal nit ki koy def, mën naa gën a bañal ay kiyam, ay waajuram ak ay bokkam. Loolu suñ ci jotee ak xeetu mooy gu mu mënti doon, moo xam da ngay naan sàngara wala gu mu mënti doon, incha allahu rabbi suñ ci jëflante yow rek suñu borom lépp mën na ko teg. Waaye lépp dañ koy ñaan suñu borom rek. Ñun ñaanuñ kenn, ñaanuñ dara, ci suñu borom dong la ñuy ñaan ak alquran ji ñu suñu borom booleel.
Macha allah, jërëjëf Serigne Alassane, macha allah ci tontu yu am solo yooyu. Serigne Xaarim Ndiaye Baye Fall Maam Diarra, ñoo ngi koy nuyu baax, di siyaara, di ko siyaara baax maam itam, macha allah. Borom Poroxaan Couture, ñu ngi siyaare Serigne Sow ak ñoom ñëpp rek, Serigne Alaaji Sow, Baye Sall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, macha allah. Waaw Serigne Alassane, lan xam-xamu biddiw? Damay yégg sa mbokki maaraay di ko wax xam-xamu biddiw maa mooy lan?
Waaw, xam-xamu biddiw mooy xam-xam bi ñuy wax xilmu nujum.
Xilmu nujum.
Waaw, loolu nag day nit ki gisoo tey jii am ko ma ko wax ni ma lan moo waral loolu, maanaam lan mooy xilmu nujum. Ma ne ko gis nga xam-xam wallaay lancim du caaxaan. Damaa xamoon nag ku ko gëstuwut, waaye ku ko gëstu wallaay duy caaxaan. Xilmu nujum day xam-xam boo xam ne moom la ñuy wax xam-xamu biddiw. Moo gaaw lool ci taal nit, moo gaaw lool it ci fay nit.
Ah, boobu de baax na moom.
Waaw, ndax fi mu toll nii nii moo la ko mën a waxee.
Waaw, téere bi kay man bëggoon naa nga ñëw ci sax, mel na ni ay mbir a ngi ci daa mel ne.
Waaw.
Téere bi li ci ne.
Téere bii nii moom moo lay jàngal xam-xamu biddiw, moo lay xam-xamu xilmu nujum.
Xilmu nujum.
Waaw, ñun nag balaa ñoo ñaanal nit ki, ci téere bi lañ koy seetee. Waaw, xool ba xam.
Doo seet ay petaaw ak ay seet xeet yooyu noonu?
Déedéet, man moom du ma seet ci petaaw, du ma seet ci ndox, du ma seet ci suuf. Li may seetee mooy alxuraan, ci lay seete ak kurus. Ñun daal ak listixaara, loolu daal ci la ñuy seete, waaye duñ seete ci petaaw, duñ seete ci ndox, duñ seete ci suuf. Waaye gis nga téere bi moom la ñuy wax téere xilmu nujum.
Xilmu nujum.
Waaw, nit ki doomu aadama ju ne am na biddiw boo xamante ne si moo jàpp doomu aadama. Même borom xam-xam wax nañ ni am na biddiw ëpp na juróom-ñaar. Waaw, biddiw ëpp na juróom-ñaar. Waaye doomu aadama ji daa am juróom-ñaari biddiw yoo xamante ne moo aju ci doomu aadama. Nit ki nag loola faaw nga xam ko door ko mën a ñaanal, te biddiw bu ci ne jàpp na jàpp am na asamaan bu mu jàpp. Moo tax nit ki soo ko bëggee ñaanal, il faut nga xam xilmu nujum. Su fekkee bëgg nga ñaan gi gën a gaaw, nga xam xam-xamu biddiw, jël turam ak turu waajuram wu jigéen. Léegi daal di jël aajo jam lay ñaanal. Aajo jooju mu lay ñaanal nag, moom ngay daggee xaatim bi ñuy wax xaatim musallas. Xaatim musallas juróom-ñeenti kër lay doon. Nga xam ne côté bu ne trois lay doon. Mu nekk juróom-ñeenti kër. Gis nga juróom-ñeenti yooyu moo jàpp juróom-ñeenti doomu aadama. Xam nga ne am na juróom-ñeenti bën bën.
Juróom-ñeenti bën bën.
Juróom-ñeenti bën bën doomu aadama am na ko, sëñ Modou.
Waaw, est-ce que doo ma ci ñëwal ci yooyu?
Ah kay.
Waaw.
Li ma jàpp sa baaram.
Bismillah.
Sa ñaari nopp.
Ñaari nopp, waaw.
Waaw. Sa ñaari bët yii.
Ñaari bët, waaw.
Sa ñaari paxi bakkan.
Ñaari paxi bakkan, waaw.
Ak sa gémmiñ gi.
Ak gémmiñ gi.
Ak buntu suufam.
Buntu suufam.
Ak buntu sawukaayam.
Ak buntu sawukaayam.
Waaw. Muy juróom-ñeenti buntu la, ñaari nopp. Ñaari ak ñaari bët yi.
Waaw, juróom-ñeent, waaw.
Muy juróom-ñeent.
Waaw, juróom-ñeent, waaw.
Loola nag munoo caa ñaanal nit ba noppi muy rate. Ci nga koy daggale xaati musallas ba noppi xool ban tabixa la jàpp.
Ban tabixa? Tabixa mooy lan?
Tabixa mooy rawxaan nit ki, mooy li nga xamee ni moom la ñuy wax naari yu, hawaa yu, maa yu, naari yu, hawaa yu ak maa yu.
Ak maa yu.
Waaw, muy ak naar yu, muy juróom-ñeent, muy juróom-ñeent. Nga xam ne soo xoolee da nga ko gis ci biir téere bi.
Téere bi, waaw.
Waaw, nga gis ni gis nga moo nekk nii. Nga xam ne moo jàpp naari yu, turaabi yu, hawaa yu ak maa yu.
Naari yu,
Nga xam ne ñeent yii nii nit ku ci ne da soo ko dee ñaanal da ngay xool ci ban nga war a tàmbalee, ci ban bunt nga war a tàmbalee. Nga dagg ko xaatim musallas. Xool aajo jo ñu nu mu toll, nga boole ko xaatim bi. Nga aajo joo ci nga daggee xaatim bi nga xamee ne moom ci nga koy ñaanale. Loolu la ñuy waxee xam-xamu biddiw. Teewu nag ba tey it nit ki balaa nga koo ñaanal da ngay xam biddiwum am na bis boo xamante ne ci la biddiwam di wër, ci la biddiwam di dox. Am na ñoo xam seen biddiw day dox ci 13 fan. Am ñoo xam seen biddiw day dox ci ay 7 fan. Léegi nag balaa nga ko ñaanal il faut nga xam biddiwam bu mu jàpp, ban biddiw la jàpp.
Il faut nga xam lan mooy bisam. Il faut it da nga xam wan waxtu la biddoom di dox. Loolu nag bis boo ko xamee, pour nga ñaanal ci nit mu falu, wala nga ñaan ci mu am xéewal, wala nga ñaan ci mu am bayra, wala mu bëgg kenn, day yomb lool.
Ah, man de ko war nga ma cee defal man kon.
Waaw, yow moom soo bëgg ñu defal la moom. Ndax sunu waay nga, incha Allah.
Ah, macha Allah, Serigne Alassane, jërëjëf ci tontu yi am solo yi, macha Allah. Waaw, ñu ngi leen jaajëfal bu baax yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel Dieng Saala TV, di leen wax ni bu leen fàtte abonné, di like, di partager, macha Allah. Yéen ngi seen émission Fajum Cosaan, ñu ngi leen siyaar baax, di siyaare waa Kër Ñang yëpp, waa Télé Bees ñëpp, bàyyiwun kenn daal, ñoo ngi siyaare ñëpp. Ci Alassane, ñu bari naan Serigne Alassane moom dafa mel ni ay mbiram efficace, ndax moom comme ñaan rek ñaare mu daal ko gis. Serigne Alassane, yan secret nga am yoo xam yu gaa yi amul la bëgg nga ñëw ci?
Déet, waaw, soo am naa su fekkee li ñu xam ni moom la gaa yi amut, nekkul sunu du nekk di ndamu naan moom la gaa yi amut wala nangam.
Ah, amul bagage yoon bu ci biir.
Ah kay, lii ma la wax la rek, xanaa kay gaa yi ko gëstuwul rek. Waaye nit ki moom bis boo xamee biddiwam.
Après gaa yi ñiy gëstu jàmbaar lan de.
Waaw, ñi ngi gëstu man, ndax bëri na ñoo xam te ñi ngi ñëw fii di gëstu ci man. Bëri na Bëri na ñoo xamante ñi ngi gëstu, man tamit noonu laay demee ci ñi ma sut xam-xam di gëstu ci ñoom.
ay ñaan kay ñëw ci yow. Loolu la ma waxoon ki mara ma daloon ki rox mooy xanaa mooy luuma ñaan kër yi xanaa.
Ah waaw, loolu gaa yi ko tuddee loo ñaan Waaw, waaye nit ki moom li sama secret ci loolu mooy jàng xam-xamu xilmu nujoom ba pegg ko.
wala ambe.
Xam-xam nit soo xamee biddiwam, xam bisam, xam bis bi waxtu, xam biddiwam ba ban bis lay dox, xam man waxtu lay dox, kooko loo ko ñaanal ci loola mu am. Kooko loo ko ca ñaanal ba noppi nag, soo li ma doon wax léegi, soo xamee aajom, soo la joxee aajo jooje, aajo jooje moom ngay boole ak ay tur way juróom lépp, xool noo ko ca liggéeyalee ba loola ant. Waaye ñun nag secret bi ñu yor moom mooy wàkkilu ci suñu borom teg ci it. Ndax ñun moom du ndamu ni diw nanga, waaye ñun moom suñu borom la ñuy ñaan. Suñu borom la ñuy ñaan. Nit ñi suñu yaakaaree rek, ñun ñu yaakaar suñu borom. Ñëpp nag suñu borom lañ boole yaakaar. Waaye nit ki ñëw ci yow ba am yaakaar ci yow, yow soo doolee yaakaar googu ca suñu borom, ñaan ci suñu borom ni kii ma yaakaar, Yàlla bu yaakaaram tas, Yàlla bu yaakaaram tas. Loolu it day tax yaakaaram du tas képp. Waaw, waaye nag xam-xam bi moom mi ngi fi moom. Képp koo xam ne bëgg nga koo gëstu it, soo ñëwee la ci man ñu defal la ko. Waaye sëriñ bu ciy gëstu it na fexe ba xam dëgg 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 lan mooy secret biddiw. Loolu moom sëriñ bu ko ci xam moom, nit koo ñaanal suñu borom mën na caa def sutura ba loolu ànd.
Ndax Yàlla rek kay may, dañuy ñaan rek.
Waaw, Yàlla moom suñu borom da nga ko ñaan ba noppi sabablu. Soo ñaanee ba noppi sabablu, ba noppi wóolu it ki ngay ñaan loo. Ndax loolu day am. Maam ki nga xam ne moom moo lay ñaanal.
Damay dégg ñaan booy ñaan maanaam te maanaam ki lay ñaanal gëmoo ko, li mu lay defal mën nga ko bañ a gis ak yooyu.
Waaw, loola moom mën nga ko bañ a gis, ndax da démb rek maa ngi ciy nettali benn soxna su fi ñëwoon. Doon ma wax lu mel noonu. Ma ne ko gis nga, sëriñ sa nga jaar ñëpp mën na noo ñaan. Man sëriñ sa nga jaar yëpp mën na noo ñaan. Amaana nag waaw, loolu it mën na caa ne, te it mën naa nekk it suñu borom aajom ci man la naroon a fajoo, moo tax mu ñëw ci man. Waaye loola li koy waral mooy yëf yi daal, gars yi doon xam naa desee gëstu gi mooy waaw, mooy
Parce que ñaan gi mu bari na léegi, daanaka koo gis rek ma ngay def ay bindam ak i jaaro mag yooyu noonu.
Waaw, loolu it moom amaana sax baax na, waaye suñ ko tegee ci yoon rek moom ma ne su ko kii. Waaye comme sa question boobu léegi su ma ko posé waatee rek, incha Allah, ndax xel mi de moo ci xaw a kii.
Ndeysaan, macha Allah, Serigne Alassane, ci tontu yi am solo yi, macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel Dieng Saala TV, di siyaare sunu baay Moustapha Dieng ci kër ga, sëñ Abdou Lahad Dieng, sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Madiki, ñoom ñëpp rek, sëñ Ablaye, sëñ Fallou ak waa kër gi yëpp rek, ñoo ngi leen siyaare baax. Suñu baay Saliou Dieng, waa groupe Dieng famille, ñoo ngi leen nuyu baax a baax a baax te di leen siyaare. Groupe Silatu Rahim, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Soppe sëriñ Cheikh May Dieng xel comme ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Waaw, sëñ Alassane, moom ndax wàllum jaaro, sëñ Alassane, jaaro yi ubbikukaay ak yooyu noonu, sëñ Alassane ndax day defar ay jaaro yooyu?
Waaw, ñun jaaro danañ ko liggéey. Jaaro danañ ko liggéey ba même ba ci li ma la doon wax ci xam-xam sax, fi mu toll jaaro bi ma lay wax nii nii nii, ci xam-xam biddiw laa koy liggéeyee.
Ah, jaaro bi?
Waaw, ci xam-xamu biddiw laa koy liggéeyee. Su fekkee nit ki daa bëgg, daa bëgg mu ni ma damaa bëgg bayra, wala damaa bëgg ubbeeku, wala damaa bëgg nga musal ma ci, damaa bëgg muslaay ci, mën naa koo tëgg ci xaatim bi ma la wax léegi, xaatim musallas boobu ma la wax. Ndax xaatim lépp loo bëgg rek am na bunt boo xamante ne fa nga ko war a tàmbalee.
Lii moom mel na ni garaaw na, lii moom mbir ngi ci.
Waaw, kii moom mbir a ngi ci. Kii moom mbir a ngi ci, ndax fi mu toll nii bañ naa ba sama taatu gàll la ne.
Waaw, moom sama taatu gaal gi la ne. Xanaa tey kay da ngaa ñëw suñu borom dogal am ko ma lu ma doon liggéey léegi ba ma fekk Waaw, yow moom nekk am nga foo jaar ak gaay yi.
génne. Waaw, man dama am saas.
Waaye jaaro yi moom danañ ci def suñ képp la képp koo xamante ne si da nga ñoo wax soxla, dañuy xool soxla sa nga ñu wax. Comme lu ci mel soo ñëwoon sa soxla nekk comme bayre, mën nañoo xool sa biddiw, xool sa tabixa, xool sa bis. Léegi liggéeyal la ko ci jaaro boobu. Ba ci fi ñu toll nii jaaro bi sax per bi ma ciy def sax danaa xool ba xam couleur bi sa couleur la wala du sa couleur. Couleur bi ci ne.
Ah, ay couleur ay vert bu la yooyu daa am ay kii.
Ah kay. Ah kay, nit ki ne xaa xamoo am na façon couleur boo xamante ne suñ maam su jamono ji naqari woon su ko doon sol di wuti suñ borom mën na ko indil tawfeex ju yaatu.
Man xanaa kon couleur bu lay doon ndax bu la bëgg naa ko.
Yow am njaxas ngay sol ba xam naa njaxas ndax da ngaa xaw a bëri bagage moom.
Ndeysaan.
Waaw, waaye loolu nag moom day lu wér nag wax dëgg Yàlla, ndax lépp xam-xam biddiw la. Wallaay wallaay wallaay, lépp xam-xam biddiw la. Xeet xam-xam yëpp mi ngi ci xam-xam biddiw. Loolu moom ku ko gëstu ba pekk ko moom, wallaay loo bëgg a def di nga ko def. Tey dana néew nit wax la aajo te aajo ji du faju. Loolu moom dana néew loolu wax dëgg Yàlla.
Sëñ Alassane, am na laaj boo xam ne booba léegi maa la koy bëgg a laaj di ko sakkanal. Socc bi, socc bi, dégg naa ñu naan socc bi. Sëñ Alassane, lu ne ci socc bi?
Sëñ moo danaa toxu ngir yow, danaa toxu.
Déet déet déet, boo toxoo damay toxu fekk la fa rek. Socc bi foog nga ñëwal ma ci socc bi.
Waaw, socc bi nag moom xëy na moom ñekkul sa mbokk jànkat yi am ñu la ko ci wax.
Ah, kon sama mbokki jànkat yi, kon diglu leen bu baax a baax a baax a baax a baax sama mbokki jànkat yi, classe ko sëñ Cheikh Kalla Gueye Alassane, sama mbokki jànkat daal ñëpp rek macha Allah, ku lim da ngay jum wala doomatal. Socc bi, ñëwal ci socc bi.
Waaw, socc bi moom it maam socc la boo xamante ne pour bayra la. Képp koo xamante ne si da ngay jàng, wala ngay waxtaan, wala ngay artiste boo xamante ne si da ngay comédie wala nga xam looy def.
Ah, ñun nag ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci micro yooyu noonu wala ñun bokkuñ ci.
Waaw, loola moom li socc bi signifié mooy bayre la boo xamante ne si soo jëlee socc bi di ko soccoo, sa kàddu day neex ñëpp.
Ah.
Waaw, sa kàddu day neex ñëpp. Du ma tudd turam ne, waaye am na benn sikarkat boo xamante ne si bi ma ko joxee mu ko doon testé. Cant gam doon jànge moom bëggoon naa bàyyi ñu gaa yi tee ko ni ko doo bàyyi. Avant muy génn ca baas ba la ma woo téléphone.
Socc bi xamu ko ci, waaye man moom danaa ci am socc bi moom. Sëñ Bassirou Ndiaye 360 macha Allah, socc bi moom maam foog ñu am ci socc bi.
Waaw, socc moom mënut a ñàkk ndax wax dëgg Yàlla bayre la moom. Moom wax dëgg Yàlla te it bayre bu wér la moom. Wax dëgg Yàlla ñun ñi xam nañ ci dara. Yow am na diggante buñ toogee woon maa yow am na lu ma la ca am na lu ma Am na lu ma la ca waxoon.
Dëgg la, dëgg la. Jàpp nga bu baax daa mel ne moom.
Xam naa dinaa tox nag, ndegam léegi da nga may lu ñetti moom dinaa toxo moom.
Ah déet déet, xam ne da ngay sama waaye te dañoo yàgg macha Allah. Yow lii boolewuñu depuis jamonoy daara ba léegi ñoo daa dajee, bu ndaa yor waa nag lépp ñoo daa dajee, moo tax yow yàgg nañ daal.
Ah, yàgg na ndax ndaxoon nga ma ci bis ba moom neewoon naa danaa.
Baal yooyu, baal yooyu, baal yooyu suñu Alsaan macha Allah, foofu moom baal noonu rek macha Allah. Suñu Alsaan di ko baax macha Allah, di tradipraticien, di yëngu ci wàllum lasraar macha Allah. Ñu ngi leen di jaajëfal baax yi ñi nga xam ne safoo Dieng Saala TV, di wax bu leen fàtte abonné te nga laal cloche notification bi, moo tax vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën cee jot macha Allah. Jërëjëf Serigne Alsaan. Waaw Serigne Alsaan, wàllum xalwatu noo def ak moom Serigne Alsaan?
Waaw, xam nga xalwatu moom dafa bëri façon. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne si maanaam su fekkee daa am aajo joo xamante aajo dafa rëy wala mu bëgg ak yëkkati gu am doole. Lu ci mel ni yenn commerçant yu kawe ñooñu mais ne dugal xalwa, dañuy xool aajoom ak xalwatu nu mu toll. Léeg-léeg mu nekk xalwatu boo xam mën naa nekk 3 fan, mën naa nekk 5 fan, mën naa nekk 15 fan. Ça dépend ci aajo ji rek. Su aajo ay sarax it mu génne ay sarax def nangam, bu ko defee moom say mbir mën naa dox. Léegi-léegi des na ci dugg ngir seet ci dara. Xalwatu mees na ciy dugg ngir seet ci dara. Suñ borom wan la lim la cay wan, nga génn wax borom ni ngay jaar ba aajom faj. Waaye des na ci dugg it ngir ñaan. Des na ci dugg ngir wéetal sa borom ngir ñaan. Waaw, loolu da mooy xalwatoom.
Macha Allah. Suñu Alsaan, célibataire yi ñi mel ne man nga xam ne bëgg na wàllum soxna yooyu, kalaasu Baye Cheikh Diop gi nga xam ne moom ab célibataire la, mi ngi noonu rek, amul njariñ macha Allah. Yow yan ñaan nga ñu mën a baaxee?
Waaw, yéen ñi nga xamee ne da ngeen a bëgg soxna it, loolu amees na ci ñaan moom. Moom am na ci ñaan yoo xamante si moom su ngeen ko defee incha Allahu rabbi moom balaa yàgg dara ngeen da ngeen am soxna. Ci kaw nag soxna ñor leen, ndax am na ñoo xamante si moom soxna ñoragu ne léegi moom.
Déet, am ñoo xam soxna ñor leen, waaye nag daanaka yëf yi léegi day xaw a dëgër daal.
Waaw, loolu moom day dëgg, waaye suñu takkee soxna su méngoog ñoom ñu mu baax, ndax fi mu toll nii seet gii ma doon wax nii da koy génne.
Léegi ku méngoo yow ak ku méngutoo yow, loolu noo ko mën a xamee man?
Waaw, xam nga loolu it comme nii ma la ko waxee ci xam-xam bii nii, gis nga xam lii nii moo lay jàngal lu garaaw.
Moo lay jàngal lu garaaw léegi.
Waaw, ndax fi mu toll nii gis nga nit ki, nit ku ci ne, lu ci ku ci mel ni day am xeeti biddiw yoo xamante ne si ñooy xeeti tabixa yoo xam ne ñooy déggoo. Lu ci mel ni fekkoon da ngaa jël ndox ak sawara, xam nga loolu moom méngoowun. Su fekkee ku góor ki daa nekk sawara, takk ku jigéen ko xamante ne si ndox la, moom incha Allah su ko takkee su wutu dana yalwaani.
Ah.
Waaw, soo ko takkee dana yalwaani. Kenn ku ci ne nit balaa dugg ci soxna war na koo seet ba xam soxna si moom ban lan mooy tabi xam lan mooy raw xam. Yow it nga xam sa bos. Su fekkee méngoo na nga, soo ko takkee suñu borom mën naa dogal say mbir gën a dox. Léegi nag su fekkee téere bi nag lii ma la doon wax, lii moo la koy jàng fi mu toll nii. Bis boo fekk su fekkoon da ngaa nekk ndox, ki nekk sawara, xam nga loolu àndut.
Ndox ak sawara ma fay rek.
Waaw, loolu fay rek. Waaye téere bi nag moo lay jàng ni nga koy lijjantee ba mu baax.
Ah, téere bi ni.
Waaw, su fekkee da ngaa koo xamante ne si da ciy dugg ba noppi mënu cee génn. Dégg nga li ma la wax? Ku ci dugg ba noppi.
Ku ci dugg ba pare mënu cee génn.
Mënu cee génn. Wala sax ñu takk say ba pare. Téere bii nii bis boo jàngee xam-xam bi ba tey jii mi ngi ci biir, bis boo ko jàngee mën na laa wax sarax bi ngay génne. Mën na laa wax sarax bi ngay génne.
Ah, kon kay loolu du jar ñu naan ay ndox ak vidéo yooyu, yow boo duggal rek ba pare lijjanti ko.
Xanaa déggoo la ma la wax.
Ah.
Li ma la njëkk a wax xanaa déggoo ko.
Mooy lan, ñëwaat ci?
Nga dugg ci ba noppi mënoo cee génn. Wala ñu takk say ba noppi. Waaye su fekkee dugg goo ci nga seetloo ko, dam naa la baaxut, bu ko dugg, bu ko jël. Waaye su fekkee jël nga ko nag ba noppi, moom jël nga ko ba noppi te mënatoo koo bàyyi, te xam nga ñaari xol yu bëggante tàqale leen dana xaw a métti wax dëgg Yàlla.
Waaw, dëgg la.
Waaw, day métti. Léegi nag loolu nag mënees na cee defe ñaan. Léegi nag téere bi ku ko yor sax su déggee li may wax war naa xam ne lu mën a nekk la. Loole mënees na caa génne ay sarax yoo xamante ne si da lépp day antu ci biir téere bi. Te it mën a bindal leen loo xamante ne saafara sa mboolem gàllankoor gu ca newoon ba tax ñun la baaxut, googu suñu borom mën na koo dindi.
Mën na ko dindi.
Mën na ko dindi ci nu gaaw. Moo tax ma ne xam-xam bi moom nekkul ay caaxaan wax dëgg Yàlla.
Waaw, macha Allah, xam-xam bi nekkul ay caaxaan. Muy Serigne Alassane, suñu émission fajum cosaan fii ci Dieng Saala TV. Ñu leen di jaajëfal baax a baax yi ñi nga xam ne bàyyi xel Dieng Saala TV.
Dama leen di leeral tuuti rek ndax xam naa du ma wan lépp comme li ma doon wax ni xam-xamu biddiw. Gis nga nit ki su fekkee kii nga gis nga lim la wax nii.
Waaw, sama cameraman jëlal ma ko.
Soo bëggee ñaanal nit ci xilmu nujum, gis nga xam nga lii kon lu leer la, xam-xam biddiw la. Soo bëggee ñaan nit ki ci xilmu nujum, kon xam nga lii ñu wane nii rek war moo lay wane ni téere bi téere, waaw, mi ngi nii liir nga ko, téere bu wér la. Moo tax lépp luñ ci bëgg lu ci ne suñu borom mën naa suñ ko ci xoolee ñun mën.
Waaw, waaye lu am solo Sëñ Alassane, nga ko gën a bu doo bàyyi gaa yi gis ko.
Waaw, moom jëfur bu ko ci bëgg moom nan déggante téléphone rek.
Na la jaral daal.
Waaw, te na la jaral wala ñu gëstu ko comme fi ñu ko gëstoo rek moom.
Macha Allah, numéro yi téléphone yi bëgg naa nga ñëw ci sax, sama xel da cee xawoon a génn. Macha Allah, Sëñ Alassane maam fan la nekk di liggéey ak numéro téléphone am?
Waaw, man nag maa ngi Touba Daaru Marnaan. Waaw, Touba Daaru Marnaan, ñu gën ko miine ci tëli bees. Soo ñëwee ba tëli bees rek, soo jéggatee jëm saaw ga rek, foo laajtee kër ñoom Alsaan dañ la ko wan. Su fekkee suñ numéro nag moom mi ngi 77 820 58 46, mooy suñ numéro 820 58 46. Su fekkee ci diggo bi nag mooy 633 06 93, mooy suñ numéro Tigo, 633 06 93. Loolu mooy suñ numéro. Bis yi léeg-léeg nag dana xaw a génn moom.
Waaw, loolu bëgg naa nga ñëw ci sax.
Waaw, léegi nag moom dana génn ndax moom nit ñi kun soxla léeg-léeg ngay dawal yërmaane tuuti di xaw a génn di Waaw, di leen fekk ji mun cee ñàkk.
waaw, fekk ji daal. Waaw, nit ñi di boo leen bëggee dimbali moom foog nga dem ba jege leen moom.
Waaw, loolu mun cee ñàkk ndax am na ñoo xamante ne si nii bëgg nanoo jëflante ak yow, te suñ sañoon saa soo ñëwee seen diwaan ñu jëflante yow. Lu ci mel ni comme ñun daal suñ dox diggante lu ba ci Touba ak Dakar. Ñi ngi diggante Touba ak Dakar. Su fekkee yenn bis yi suñ jàngalewut mën nañoo nekk Touba. Léeg-léeg ñu am kun bàyyi ci daara ji koo xamante ne moo topp ci ñun, ñu maa ngi koy nuyu baax a baax te di ko siyaar. Moom moo ñu nekk ci daara ji, ñun ñu dem Ndakaaru. Ña nga xamee ño fa la ñu soxlaa ñu defee fa noonu. Même ba ci fekkee nag ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ñooña moom léeg-léeg comme ni ma la ko waxee rek, moom xaw naa nduru, xaw naa xaw a desin ci dégg-dégg. Mais ñoom sax léeg-léeg dañ leen di ñaanal te du am CP, du am dara.
Waa bitim réew mi noo leen di ñaanale ñoom nga xam ña nga fële, yaa ngi fii?
Sëñ Modou Dieng, téléphone bii nii, su ma neexee su ma mënumaa composé ka nekk bitim réew woo ko téléphone.
Mën naa ne.
Ku defar lii? Tubaab bi.
Waaw, tubaab.
Tubaab ku ko sàkk? Yàlla.
Waaw.
Sàkk ma man. Léegi tubaab bi su fekkee moo mën a def loolu, suñu borom sàkkantaa man mi nga xam ne nag maa ngi jàpp naa ne maa ngi xëy Yàlla di gontal Yàlla.
Ay ra foog nga ko tey yow.
Waaw.
Ah.
Ñaan moom amul loolu. Suñu borom mi la may da nga xam fu mu nekk. Suñu borom mi la may xamoo fu mu nekk. Su fekkee am nga ngant ba amoo CP buñ ko mën a teg, ñun loo moo xam ay këyit la, lu mu mënti doon, mën nañoo toog fii ñaanal ko ci kurus. Gis nga li ma gis nga nit ki bis boo xamee biddiwam, mën nga koo ñaanal te doo déplacé, doo déplacé, doo sonn. Yàlla xam na ko.
Macha allah, sëriñ Alassane, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di siyaare soxnaam, macha allah, moom itam soxna Aram, macha allah, defal nañu ay teranga yu baax, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax, macha allah, di ko bége bu baax a baax a baax. Jërëjëf sëriñ Alassane, macha allah. Waaye wax nañ fi léegi ku bëgg wàllum soxna, ku bëgg, waaye ku bëgg wàllum borom kër tamit, maanaam célibataire yi, comme ni ma ko waxee woon keroog rek, soxna Ndeye Dia moom dama ko yeb, macha allah, moom macha allah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaye wàllum maa ngi siyaar waa Jéggital yëpp rek, waa Kër Ñang, Baye Sidi Jenn, ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar, Ndeye Awa, soxna Soda Jenn, aji, ñoom ñëpp rek ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax, soxna Koddu, ñoom ñëpp bàyyiwun kenn, macha allah, waa Kër Ñang ñëpp nga xam ne ñoom samay xarit lan, xam ne saa yu ne daanaka fa laay nekk, mel ne fa laa dëkk sax daanaka, macha allah. Sëñ Alassane, nan nga ñëwee ci wàllum ku bëgg borom kër yooyu noonu mu të?
Waaw, ku bëgg borom kër mu të, loola moom des na ko xool ba xam lan moo tax mu të, ndax nekkul ni.
Ma koy xool pare daal soog ci ñëw.
Waaw, gis nga sëñ Modou, hôpital soo fa demee, balaa ñu laa faj dana la consulter ba noppi. Sëriñ si noonu lan mel. Ku ca ku koo dem ci ku xam dara, balaa jëm ci yow dara faaw mu consulter la ba noppi, danaa la xool ba noppi, door laa ñaanal su fekkee ko xam dara la. Ñun nag su fekkee soxna soo xamante si daa teew borom kër, dana xool ba xam maanaam rabu ko jàpp wala lan moo ko jàpp. Su fekkee nag maanaam xool nañ ko amul benn gàllankoor, am na téere buñ koy bindal. Su fekkee mag ñi ngi may seetaan danañ ko xam, muy téere tilimatu. Téere bu soo ko takkee, insha allahu rabbi, balaa ma sagaru weex lañ koy ëwee, te balaa moo tilim da nga dégg alxayri.
Ah.
Waaw, loolu yenn mag ñi su ma dee seetaan wala ñi yàgg gëstu war nañ koo xam, téere tilimatu.
Ñun de ay gone daal moo tax xamuñu ko.
Man mit gone laa, damaa gëstu rek. Xam naa yaa mag moom, gone laa, danoo gëstu rek. Waaye téere moom la téere tilimatu. Su fekkee nit ki takk na ko, insha allahu rabbi, balaa tilim dana dégg alxayri, insha allahu rabbi.
Balaa tilim dégg alxayri. Ah, macha allah, mooy la am solo.
Du dara nag, su fekkee rab gàllankoor du dara.
Waaw, wàllum rab sax bëgg naa nga ñëwal ma ci sëñ Alassane, nu mu def wàllum rab moom, nga xam ne ñu bëree bëri nag ñemewuñ ko de. Yow nag am nga fit moom.
Waaw, am naa fit, waaye taxul ma ñeme ko, ndax rab moom du ñem, du ragal sax. Waaye leen lu ci ne daa am ab bu jot. Ndax ñun yow ba nga ñu xamee yàgg na. Waaye yeex nga noo xam ne ñi ngi yëng ñi ngi Waaw, loolu noonu mu la umpee lu umpee woon ñu bari, waaye booba teewul nag li ñu fi bàyyi loon, li nga xam moom la ñu suñuy maam bàyyi woon tan waroon koo donn, lañ ci war a jël, jël nañ ko ci, lañ suñu wàll jël nañ ko ci.
Man wala man yéex naa ko xam moom.
Leen li des nag.
Ñaan gi da nga koo doon yow.
Waaw, loolu dañ koo doon, wax dëgg Yàlla moom. Lu doon la ci suñuy wayjur ak suñuy maam. Xëy nag suñuy wayjur taxutoon mu nekkoon ku koo xamante ne ku ñaan ku doon fis la, waaye nekkoon nit koo xamante ne si soo amee aajo joo am mën na la ko fajal.
Xale léegi dañoo ñëwee moom.
Ah waaw, loolu moom ku ñeme koo xamante ne li olof di yaay di wax, ku ñeme dañ laa dee, waaye ku ci yor lu wér moom jërul ragal. Waaye su fekkee wàllum rab moom, ñun moom wax dëgg Yàlla nekkul koo xamante ne si dañ ci yëngu. Waaye nag koo xamante ne si bëgg da ko yittewoo, ñun am nañ ñoo xamante ne suñuy kilifa lañ ci liggéey bi. Ñun am nañ ñoo xam suñuy kilifa lañ ci liggéey bi. Bis boo fekkee ay wàllum rab, ñooñu rek lañ lay booleel.
Kon su ma la déggee dafa mel ne yow ñaanam rab am na loo ci xam daal, waaye say at tax na ñemee goo ko.
Voilà, loolu la. Suñuy at tax na joteeguñ ko, waaye fekkee xam-xam bi koy liggéey nag moom mi ngi fi.
Man gis naa ñoo xam ne nee na dañuy yëngu ci rab te daanaka mun la magee bëriwul.
Waaw, loola moom ñoom la concerné rek. Xëy na ñoom dañ ay xama amaana ñu am ci ndigal, waaye ñun moom dañ ci amagul ndigal. Waaye tey jii su ma ci amoon ndigal tey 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 tey, bu subaa ko ñëw ma faj la. Waaye man dama ci amul ndigal, ci lii lañ ma am ndigal ngir ma yam ci. Naa ci yam rek, te liñ ma jox ndigal ci lay gën a gis résultat ci liñ ma jox ndigal.
Ah, macha allah, ndigal moom ma moo baax. Suñu baay Bés Diop ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di ñaan moo Yàlla yàggal ko fi lool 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 te wéral ko. Moom itam ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax. Suñu Alassane, suñu Alassane, yow bu dee am na laaj boo xam ne bëggoon nga ñu laaj la ko te jotuñ ci àgg, ban lay doon?
Waaw, loola moom xëy na laaj moom lépp matale, ndax léeg-léeg am na yenn yoo xamante ni sax mees na ci gënoon leer, waaye xëy na émission bi mat, temps bi dese ne koo mat.
Waaw, temps bi mel na ni jeex na.
Xam naa incha Allah rek bëgg nañ soo fi ñëwaatee nga mën fee fekk benn table boo xamante ne danañ gën a xuus ci jimi xam-xam bi, ndax lii mees na ci jàngale nag moom.
Mooy xel mu nujum.
Waaw, dana am yoo xamante ne si danañ am ay quelques bunt yoo xamante ne danañ ko mën a génne ngir di ci jàngal doomu aadama yi. Loolu moom mënta ñàkk. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Alassane ci tontu yi am solo yi. Macha Allah, yéen a ngi seen émission fajum cosaan ci seen site bu mag bi di Dieng Saala TV. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax ci topp gi ak bàyyi xel gi. Di wax bu leen fàtte abonné, di laal ko notification bi, di aimer, di partage. Macha Allah, loolu mooy yombal liggéey bi. Maa ngi ziar bu baax Baye Modou Lo, nga xam ne waa groupe Dieng Saala TV yëpp, sëñ Bassirou Ndiaye 360, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon sëñ Alassane, sa kàddu yu mujj rek ci émission bi.
Waaw, samay kàddu yu mujj mooy képp koo xamante ne si say aajo ndorto fajoo ci ñun, yàlla na buñ jëflante. Waaw, loolu mooy suñuy kàddu yu mujj. Képp koo xam ne sa aajo daal ndorto fajoo ci ñun, Yàlla buñ jëflante. Ndax nit wax dëgg Yàlla yaakaar la ba noppi aajom fajoowu ci yow, xaw naa métti. Waaw kay.
Macha Allah, jërëjëf. Mu nekkoon seen émission fajum cosaan ci seen site mag bi di Dieng Saala TV. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci bàyyi xel gi. Seen mbokk la woon Serigne Modou Dieng. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal bu yàgg fi loolu te wér. Dañ ko waxee woon ci tàmbaliment bi rek, nu leen koy ñaanal Serigne Amdou Modou Mbène Fall, di ko ñaanal Serigne Mourtala Dieng Balla Fall, di ñaanal suñu buntu ci Serigne Balla Fall, Serigne Khadim Dieng moom Serigne Modou Dieng Balla Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di leen wax ni alhamdulilahi rabbil alamin, jërë ngeen jëf, ba beneen émission incha Allah.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi nii nag. Abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.